Ay ca doore ko Ousmane Sonko may sakkanal yootul Sud Quotidien. Ilimaani jëwriñ ñi nee na wa yàqee rek wa ñàkk, waaye wa sakkanal rek wa am. Kon ngal la waaye nanu sakkanal yootu na calculatrice ba ngir na xool nan la ñuy wàññee suñuy dépense. Ah kay, rationaliser les dépenses publiques, lii la Ousmane Sonko woote. Enquête yéene kaay ni kon agent de l'État yi de dinañu namm avion laa la wax. Sonko nee na léegi mission yi, jaabante yi ci avion yi, frais de mission yi, kala neex yóbbu gi, loolee ci boppam dafay dakk. Walf Quotidien ni kon génn réew mi léegi ci agent de l'État yi autorisation la laaj. Ah kay, Sonko nee na dañu koy saytu xool ndax mission bi jar na comme déet. Ñu ne déetawaay, ñu xool ñaata nit la laaj ngir ñu dem, koppar ba say dugg, ñu xool fu muy jógee. Vox Populi ne kon bambula ba nga xam ne moo nekkoon ci agent de l'État yi bu ñuy dem mission, loolee la Ousmane Sonko bëgg mu dakk laa la wax. Jaabante biti réew ci ay caaxaan dafay dakk. L'info yéene kaay ne kon Ousmane Sonko daal sakkanal la woote. Guy Marius Sagna ne kon dafa jot. Tama ne nga la waay dafa jot, ki woote jub kocc da laa war. Lii ba ñu ko war a dooree du tey. Sakkanal gi ci nguur gi la war a tàmbalee, rawatina ci réew moo xam ne ñun ñoo njëkk a wax ne dafa nekk ci ab crise. Dama ne bu mu yem ci ay wax kase, nañu ko jëfe. Lii la Guy Marius Sagna wax ci L'info yéene kaay. Ci réew mu nekk en crise, crise ba am kon ci réew Afrique yi ba tax am ñu génn CEDEAO, taxawal kon Alliance des États du Sahel. Négociation ba nga xam ne Bassirou Diomaye Faye mu ngi ko doon dox ngir ñooñee dikkaat dafa mujjee lajj de. Yootul Tribune yéene kaay. Diomaye ma si doon dox tànki jàmm, dama ne mujjuta antu. Waa Mali, Niger, Burkina nee nañu ko yaru nga lool, teey nga lool, dal nga lool, waaye lii de la sutum lees. Le Quotidien ni bu ñu doon xaar si Diomaye ngir nag mu dox tànki jàmm ba ñooñee dikkaat, su yeboo rek ñu làmbi feneen, te xam na gaañe tey la ñu gën a dëggal seen bopp laa la wax. Lii Quotidien ne moo taxi tey la nangu dafay yombal ay duma. CEDEAO accorde des facilités aux ressortissants des pays de l'Alliance des États du Sahel. Ma dikkaat ci réew mi. Yootu Tribune yéene kaay nee na Regroupement des boulangers du Sénégal ñu ngay ñaxtu laa la wax nii. Jëndee 10 jaay 5 bi ci boppam la ñu bëgg mu dakk. Nee nañu njëgal mburu mi ci boppam nanu ko wàññee woon baaxul benn yoon. Seen ak loraange la laa la wax. Nguur gi saafara la doon wut, waaye jàngoro la mujjee doon ci ñoom, ndax ba ñu ko wàññee ba léegi nii lu ëpp 100 boulanger tëj nañu laa la wax, diggante Touba, Dakar, Fatick, Ziguinchor jàpp Saint-Louis. Ay liggéeykat yu bari ñàkk nañu seenum xëy. Jaaykatu mburu yi nee nañ lii mënta wéy de. Jomaay nee na leen aha kay du wéy. Ci Les Échos yéen kaay nee na lii yëpp dafay dakk. Jaaykat yi nga xam ne dañuy jël seeni marchandise daal di koy def stock, bañ ko jaay ngir na xaar weeru koor gi, yokku njëg la, loolee dafay daal di dakk laa la wax. Président Diomaye Faye mooy wax de, nee na nawetaan yi, violence yi, fitna gi ci nekk, lii dafay dakk laa la wax. Lii ñu dakkal ci L'Indépendant yéen kaay moo di suspension bi nga xam ne defoon nañu ko ci travaux yi, yenn tabax yi, mesures yi nga xam ne nguur gi jëloon na ko ngir ñu dakkal ko laa la wax ci diggante Mbour, Thiès, Dakar ba Saint-Louis. Dama ne mesure boobee teggi nañu ko pour le moment ngir gaañ delluwaat ca chantier ya. Chantier yooyee de, jàppal ne kon syndicat bi ëmb ñay yëngu ci BTP bi nee nañu ani chantier yi, yan chantier ngeen di wax? Yootul 24 heures, gaañaa ngay xatraayu. Nee na li ñuy laaj fii ani lan moo tax laa la wax nguur gi rek xeeb ouvrier yi nekk ci réew mi laa la wax, ba tax SNHLM war a tabax ay logement jël dénk ko waa France, étranger yi, tubaab yi. L'Indépendant yéene kaay ne maa la ci yokkal 25 000 logements laa la wax la waa France war a tabaxal kon Sénégal. Waa SNHLM ñoo leen ko xaatimal. Mel ni rek réew mi amul ay maçon. Lii laa la wax moo metti patronat bu BTP bu Sénégal, ba tax ñu sampaaw laaj. Nee na ani lan moo tax rek nguur gi fi nekk xeeb ay doomam di dooleel waa biti réew? Luy problème bi? Dama ni ani lan mooy problème bi laa la wax. Suux saa ni problème bi kay laaj ko Moustapha Diop, ndax à tout moment manees nañu lalli malaanum kiiraayam, immunité parlementaire am, yóbbu ko ci yoon laa la wax. L'évidence yéene kaay ni kon bu amee duñu bett, ndax ak coowal Tabaski Ngom gii, dama ne Moustapha Diop naru caa mucc. Le Public Quotidien ni gannaaw Farba Ngom, Moustapha Diop mi ngi ci yoonu abattoir bu Assemblée nationale, pencum ndaw yi réew ma, ndax nag le procureur financier sàkku na ngir ñu laali malaanum kiiraayam, lijjanti ay dossier am. Dossier yi nañu koy lijjantee sa Assemblée nationale, pencum ndaw yi réew ma, ak nguur gi na muy doxalee. Dama ne lii moo métti opposition bi. Yootul Les Échos nee nañu Diomaye président, su fekkee yaa ngi ci réew mi laa la wax, xippil say gët di xool, bu nelawati, ndax opposition baa ngi togg loo xam ne bés buñ ko yekkee say nelaw dana jeex. Une riposte foudroyante lay doon. Les Échos yéen kaay moo ko wax. Nee na celluk opposition bi ndekete yoo du ay nelaw nag. Ñu xamee ko noonu. Li nu war a xam, Tribune yéen kaay nee na mooy coowal kër Farba Ngom ba ñu fi taaloon 2023 ak Ibrahima Sow sa Derkele. Dama ne coow li ndekete demewul noonu de, déedéet. Tribune yéen kaay mooy nettali, nee na kër gi ndekete Farba Ngom masu ko moom, Daaxa Jóob moo ko moom, mbokkam la. Ibrahima Sow mi waral coow li moo nekkoon xaritu Demba Jóob, doom ci Daaxa Sow borom kër ga. Defoon na ay pexeem laa la wax ba gañe confiance waaja, dem ba am double clé néegu laa la wax Daaxa. Tribune nee na du samay kàddu de, déedéet. Abdoulaye Diaw Chimère ndijaay ci Ibrahima Sow mooy nettali ak taali buya. Nee na Ibrahima Sow dem ba gañe seen confiance, di leen roppat ronkat leen, dem ba wommi leen. Ñu gis Ibrahima Sow dundam tàmbalee changé, muy jënd ay oto, lancé ay projet am, dil ba kalaate, ñu dem ci yoon, lépp lu mu amoon ñu teg ca loxo. Lii moo metti Ibrahima, mu profité ci 2023 gi ak coowal defante geex manifestation yi, mu ne ndaw ñi fii mooy kër Farba Ngom, ñu song ko taal ko laa la wax. Tribune yéen kaay nee na nii la kaa bi demee. Ma dem ci L'Observateur ak coowal Alima Sipo. Wax na de, wax na ci kanamu enquêteurs yi. Alima nee na maa awa moo ko doon jox pommade infidèle bi ak caviar bi. Ñu ne déetawaay, mu ne defoon na formation sa Côte d'Ivoire. Ci kanamu enquêteurs yi masula mën a génne kon ab lijaasa buy wan ne kon def na formation ba. L'Observateur ni gannaaw Alima mii de, Maam Ndiaye Savon dañu ko convoqué te cybersécurité, waaye du jàmb diw gi de. Convoqué wu ñu ko ndax jàmb ga, waaye dañu ko convoqué ndax la mu jàmb engagé defante sax moom laa la wax ba teg ci kawam ay kàddu yu tuuma. Lii rek moo tax laa la wax ñu woolu ko. Bu loolu weesoo, ñu wuy ji kon wooteb Almahdi. Yootul Tribune yéene kaay teg te Réew mi Quotidien nee na 145, 145e appel Seydina Limaamu Laay laa la wax, boroom aaji boo daay laahi, ay junni junni taalibe bawoo fu ne war a tese tey ji laa la wax ak suba Cambérène, Ngor, Yoof, Jàmmalaay ngir wuy ji wooteb Maam Njiin. Ñu war a ànd matal farata yaax sunna, wuy ji woote ka jàkkaarloo géej gi naka randul ma samp dëkk. Géej gi dégg ndigal mu samp dëkk te ba fii dara soppeekuwul. Géej gi débordewul ba tàkku sagar xeeñul. Kooku mooy Almahdi. Kon mu ngoog di tëj seen ka jàngin jëf.